TV. Maa ngi ak Mama Ya soldaaru Bamba, taxaw ak ñoom Ronaldo ak ñoom Karbala ak Kosu Baye Mandiaye. Mais siyaar naa la.
Waaw, d'abord auzu billah, bismillah, inna wali yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Ndiaga Pro, maa ngi lay delloo siyaar di la bëggee.
Mais Mama Ya, li nga sañse lan la?
Waaw, man soldaaru Bamba bi rek daf ko yëfi soldaar rek. Waaw, parce que tey bés bi moo ko laaj. Keroog sama copain da doon bëre, ma sol tout blanc, mu taxal ma ba sama yére yëpp tax ba léegi taas yaa nga fa. Moo tax nag tey jii te bii ne jixaat la. Waaw, di ko encouragé nag Ronaldinho quoi, mu nekk jàmbaar, nekk entraîné. Wër na Yàlla, bu entraînement doon maye ndam ak contact, billaahi du ñàkk. Barki Sëñ Touba, da doon contact ak ñun. Xoolal, wóor na Yàlla, billaahi, pour ñu am si moom dara sax kii la. Billaahi wallaahi, muy Coens di mbëri, boo limee da ngay juum, xam nga. Mais xëy na lii lu gën si moom la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bu amaatee combat am si ndam lu kawe njortam.
Mais noo dee sa frère, sa xarit?
Waaw, tey nag mbégte ak fierté, parce que xam nga lu ma gën a neex, nga ànd ak mbër mu liggéey, mbër mu entraîné. Wallahi azim, te gëm nañ ni bu fekkee ni entraînement mooy maye ndam, wallahi azim du ñàkk. Te waa Tëngéej dañ ñu jàppale, waa Tëngéej dañ ñu jàppale. Ku si mel ni Paka Boy international, kooku moom amuñu fayam. Man salle bi gën a seer Sénégal fa laay entraîné, lépp à cause de El Hadj et Paka Boy. Mu ànd ak samay nit ñuy entraîné tamit. Kon kooku ku la defal loolu amoo fayam. Heure bu ma neex ma dugg, heure bu ma neex ma génn. Man bu ma neexee ne salle bi du ma si locataire, domicile laa si. Moo tax lépp lu ma gis luy yàq dama koy maytu, lépp luy defar ma ànd si, parce que suñu œuvre la, suñu yëf la. Di ko ñaanal Yàlla moom Paka Boy la international, Yàlla dafa fay ko.
Bu loolu weesoo, Mama Ya, nga nekk ci yaakaaru làmb, xale yi Tëngéej yu bari di la topp, ngay mobiliser. Lan mooy problème bi? Ci yow la, ci mbëri la, ci promoteur yi?
Ndiaga Doole, yow Ndiaga, laaj nga laaj bu am solo. Gis nga, man dama am cër si làmb. Gis nga supporter yi nii, ñun ñoo bokk même supporter. Tëngéej fu ma tourné, luñ may wax: "Mama Yaa, da nga war a bëre." Man dama am cër si làmb, man dama war a bëre. Mais bu ñu demee tey ba Baye Ndiaye, sama combat jaw faram yi ko bëggoon tëgg mënatu ko tëgg. Baye Ndiaye ah ñëw ne li nga fay Mama Yaa dafa bari. Ah, loolu xamatuma làmb lu muy nduroo. Te wallahi azim, combat boobu fayuñu ma.
Est-ce que loolu Baye Ndiaye moom?
Est-ce que ah loolu lañ ma wax, parce que waa ji dafa bëggoon jël combat bi jox ko Baye Ndiaye. Baye Ndiaye laaj ko kase bi ñaar la, mu wax, mu ne ko li nga ko fay dafa bari. Xam nga, xoolal supporters yi, xoolal mbooloo mii nii, mu doon loo xam ne nii tey jii nii mooy loolu. Mais Ndiaga, ñun dañu am cër. Dégg nga lébu yi de.
Mais tey Baye Ndiaye par période bi bokk si ñi nga xamante ni ñi ngi yokk làmb, di tëgg ay xale.
Waaw.
Mais man, est-ce que tey Baye Ndiaye ma, parce que tey Baye Ndiaye xam na la bu baax, ndax lu bëree bëri.
Baye Ndiaye, man li gën a garaaw laa def. Gis nga gàmmu gi, wallahi azim, dama ñëw ba këram gàmmoo fa, ñëw ba fekk ko si biir kër gi si guddi gàmmu gi. Si guddi gàmmu gi, déedéet, gàmmu gi boobu fekk na lii amagul. Ma ñëw ne ko Aziz Ndiaye tëggal na ma ñaari combat, tëggal na ma maak Fils de Balla, maak Alain tëggal ma ak beneen combat. Ma ñëw ne ko nag: "Yow, dama bëgg nga tëggal ma." Te moom boobu ba léegi luy yokku làmb lay def. Wóor na alxuraan, dégg naa li muy fay si kase, amul benn promoteur bu koy fay. Waaw, kon man bu ñu wëlbati ko wax ma loolu, du ma xam làmb. Te wallahi azim, bu ma amaatee combat dinañ xam ne am naa combat, te soldaaru Bamba bi am na combat. Te waxuma ko ngir bëgg a bëre de. Wallahi azim, diiraa bi ma toog 5 ans yi ma toog bëreewuma ba léegi, tëdduma rek di nelaw. Tëngéej liggéey naa fa liggéey boo xam ne tey bu ma koy wax lu mucc ayib la. Wallahi azim. Te xam nga Ndiaga Pro, man dafa am lu ma marqué Tëngéej nag. Yow fan yii gëj nga Tëngéej wala gëjoo Tëngéej? Non, gëj nga Tëngéej. Booy dañu am benn préfet boo xam ni ah préfet bi ah Diop, kooku amuñu fayam, Abdou Khadir Diop. Mu nekk fa liggéey fa liggéey bu mucc ayib. Li ma gën a neex, gis nga organiser élection yi, da nga daan dégg coow, rey nit sax wala jam nit sax daan nga ko fa dégg, mais ren dara xewul. Ñu ni déeta waay, ma yaakaar pare na de. Organisation élection yi amul coow, amul, ñu jaarale ko lépp, ñu may ñu ndam, ñu am ndam lu kawe suñu njortu. Ñu jógee fa de, ah mu dem raxas juuti ba, demal juuti ba, nettoyé ko, nettoyé marché bi, cantine yi doon def foofu, nettoyé foofu ba nga xam ne stade bi fan yii yëpp nelawul. Da ngay ñëw 1 heure du matin fekk ko si juuti bi wala nga fekk ko si koñ bi muy dugg di xool. Loolu préfet bu mel noonu, est-ce que yomb na? Kon Yàlla na ko Yàlla na la fa cat yan bi woyof. Ñun yéex nañoo am préfet bu mel noonu.
En tout cas, li nga wax ci moom am na solo, ñu ngi koy jaajëfal.
Yow tamit di la.
Mais tey kii ki ko daan, est-ce que jotul tey nga bëreeg moom? Parce que tey làmb dafa toll foo xamante ni léegi amatul génération.
Kooku Non, wuy ma.
Non, defal ndànk rek. Mais
Kooku làmb, man samay kooku làmb boolewuñu. Man guddi yuñ toll nii, man lu ma bëgg, xam nga la laa bëgg man, mais loolu dara daan ma taxul mu bëree ak man. Man Sama combat maag Albouri, combat dàqu ko ci Sénégal.
Albouri.
Sama combat maag Talfa, combat dàqu ko ci Sénégal. Sama combat maag Goro Sok, combat dàqu ko. Sama combat maag Tafa Mbër, combat dàqu ko. Sama combat maag Youssou Ndour, combat da. Waaye man bu ma bëggee, bëggatuma woon wax, parce que boo bëggatuma woon wax, soo waxee dañ naan da ko préparé. Mais boo yooyu defuñu fi lu ma deful. Gis nga, defuñu lu ma deful. Ku daan Tyson gir gi neew, ah, daan année bu écrit Balla Gaye, daan mobile bu Grand Yoff, daan Sankos bu Thiès, daan Safandu, kooku yaakaar naa lamb amatul lum lay kii. Mais lan mooy problème bi?
Mais sa diggante ak Tapha Mbeur, xam nga lu tax muy neex?
Waaw.
Day am tous, am ambiance, am communication, am mobilisation.
Barki Seydina Mohamed, billahi wallahi, boobaa nga xam ne waa Tëngéej dañ ma namm. Wallahi.
Yaa mere waa Tëngéej parce que gàmmu gay da ko.
Alxuraanu karim, chaque jour damay romb ñu naan Mama Yaa, sa combat la ñuy xaar, sa combat. Baye Fall yeeg, Baye Daaru yeeg, Kako ju beeg, ah, mafia soldaaru Bamba bi am gët yu daan mel ay man nga. Yow li ma lay wax ni waxuma la ko ngir bëgg combat de. Man bu dul combat, yow xam nga ma, fekk nga ma maa ngi liggéey, yor sama bureau, yor samay nit di leen fay. Mais dama am cër si làmb. Demoon naa ba ne damay bàyyi, ñu ni ma bul bàyyi, da nga am cër si làmb. Mais kon lan mooy? Kon nañ ma jox combat, nañ ma jox combat ma bëree.
Mais man moom yi nga tudd yëpp, Tapha Mbeur moo ma ci gën a neex ak Albouri.
Combat yu neex la.
Albouri.
Ay Albouri moom, buñ ma fayulee sax damay bëree ak moom. Déggoo li ma la wax, loolu combat adversaire potentiel la.
Albouri bu ma leen tëggoon, dama leen di boole leen national, boole leen MMA.
Boobaa nga gis lu garaaw, barki Seydina Mohamed. Boobaa nga xam ni ku koy mën a ku koy jéem du benn. Man fi ma nekk nii waruma fi woon nekk. Man heure bii nii maa ngi waroon nekk si ñoom fi ñoom Sa Thiès booy ñaa nekk. Mais lamb moo waxul dëgg. Yàlla nag suturaal ma, bi ma si duggee yàggul, mais may na ma si popularité boo xam ni am na ñu fi nekk, parce que boo nee Mama Yaa Tëngéej rek, ñu ne benn Mama Yaa la, ñu ne xam nañ ko wala dégg nañ ko. Kon loolu ndimbalu suñu borom la. Li si am solo nag, ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu saxaadatu daaray ni, may ñu gudd fan, fekke ak wér. Incha Allah dinañ wanewaat suñu bopp fii nii si stade, parce que mosuma fi bëri. Maa la gën a kontaan. Jaajëf.
Gars yi dafa bokk ci làmb, xale la, teel a siw, teel a am tur. Digganteem ak Albouri d'accord naa ci, digganteem ak Tapha Mbeur d'accord naa ci, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ba ci mook Talfa Jender production, ñi nga xamante ni ñoo tëgg ki nga xamante ne mooy Tony Junior ak kii Tonnerre bu yëmbal. Maa ngi leen di lancer appel ñu ñëw jox combat Mama Yaa, parce que li promoteur bëgg da koy def mooy mobiliser 35 car ku koy déplacé Tëngéej. Yaakaar naa ne waroo toog benn weer sax di doo bëre, waxuma la ak 5 weer. Loolu dafa jaaru. Mais en tout cas gars yi dinañ laa woo, dinañ la contacter. Kan mooy sa ménagère?
Maam Ñaaw siis. Waaw, Matar Ndiaye.
Mais duñ la woo tamit ngay jéem a.
Non, man aw ma problème, mais buñ ma fay lu ko jar, bëreewu ma nag. Man moom damay wax, wax day leer. Bëgg combat du tax ñu may fay loo xam ne waruma ko jël de. Man Yàlla seeraan, bu ñu ma fayee lu ko jar, boole ma ak adversaire ma bëre, li mu laaj yëpp ma def ko, incha Allah, parce que dañu war a wane waat suñu bopp.
Jërëjëf Mama.
Jaajëf, maa la.
Soldaaru Bamba.
Présentation.